الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للقيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للقيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للقيام. يرون أفضل الفطور في القبور وفي القيامة من المؤمن الكبير. سيد خالق الورى للصائمين في رمضان برداء القائمين. سيد خالق الورى للصائمين في رمضان برداء القائمين. عباده إلى الإله مغفرة نار المنى إلى رجاء الآخرة. رد لغيرهم وساق الآخر بخير درهم ولا دينار. ملكت بفضل الله ما كان يسار.
Waaw, di ko préparé comme ñëpp rek, comme dëkk yëpp. Xëy na bii mooy suñ first time ñun ñu def ko, ñun waa Madison, di ci am contentement bu baax a baax a baax. Boo xoolee mbooloo mi, gars yi ñu nekk fii ak yi nekk ci yeneen kër gi, contentement lañ ci am ak tamit sawarte goo xamante ni ànd ceeg Pastef goo xamante ni ñi ñu woo ak ñi ñu woowul ñëpp, ku nekk jëm cee wane sa kontaan ak sa benn genre, kenn ku nekk da nga ko def sa mbiru bopp quoi. Moo tax affaire yi toll fii. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan nag àgg ci bis bi ak jàmm ak salaam, di ñaan chaque année ñu di ko gën di def, muy gën di kawe. Mais bi mooy suñu première fois, ginnaaw première fois te première yombul moom, essayé nañ, dinañ jéem a def ñun suñu best ba nga xamante ni suñu première dana raw que ñi nga xam ne yàgg nañ ko def, wala ñu jéem a tolloo ak ñoom. Ci loolu la ñu.
Ñu tënk rek ci lenn ci programme bi nga xam ne moo war a am suba ci Bamba Day bi, muy 3 août. Sëñ Mamour Mbacke mu sëñ Mouhamadou Mourtada war ñoo fekk si. Lii nag mooy waañ bi nga xam ne ñenn ci wàllu organisation bi dañ fay féete, nga xam ne ay waañ la yoo xam ne dañ ko dafa bëri, waaye lii lenn la ci, mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu waañ bi jëm ci wàllu reer yeeg yu mel noonu. Waaye ay waañi waañ la, ndax ma ngi toll ci ñeenti waañ. Yeneen ñetti waañ yi ay jigéen ñoo fa nekk, fas yéene préparé lu jëm ci xeetu bernde yi, muy ndékki yeeg añ yeeg yu mel noonu. Bu dee waañ bi nag moom seen domaine ñoo ngi jëm ci côté reer bi, nga xam ne ñoo ngi fiy lakk lu toll ak juróom-ñaari xar ak ay ginaar, lu ëpp 10 bax ay ginaar yu mel noonu, fas yéene waajal bis bi nga xam dañoo am gan gu tedd goo xam ne incha Allah bëgg nañ képp koo xam ne ñëw nga fi rek, incha Allah, nga xam ne Madison Bamba Day am na fu ne, waaye fii muy amee ci Madison yemut ak fenn. Kon mooy lii nag mooy waañ bi. Jëwriñ ji Sëriñ Baye Sëriñ mi wax sànq ci la bokk, sëñ Aziz Kan, nga xam ne ñoom ci jëwriñ waañ bi lañ bokk, sëñ ñoom Maguette Bey ba ci ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite wàll li nga xam ne moom mooy waañ bi. Kon ñoo ngi dalal jàmm incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu bësi jàmm. Mboolem ku fi ñëw rek, mboolem aajo joo fi àndaale, ñuy ñaan suñu borom sant Yàlla mu faj ko. Xam naa kon bu ci kanamee ñu gën a waxaat li nga xam ne mooy programme bi jëm ci waañ bi. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki jullit yëpp ci àdduna bi ak fépp fu ñu mën di nekk, rawatina suñu mbokk murid yi. Waaw, man nag maa ngi tudd Mor Sarr, nekk jëwrin ci jëwrini dayra bi. Maa yor commission Kër Sëñ Touba yi ak Touba ca kanam ak kuréel bi. Tey jii nag dañuy waajal bés bu am solo, muy bis bu lan? Muy bisu Bamba Day fii ci West Midwest America. Ñu de ko defee Madison. Ñëwoon fee dalal gan gu am solo, muy sunu Sëriñ Touba, muy sëñ Mamour Mbacke mu sëñ Mourtala. Bis bi nag, comme ni ngeen ko gisee rek ci njaboot ci taalibe yi sama ginnaaw, ñu ngi koy waajal boobu ba tey. Keroog bañ jàppee ne sëñ bi dafiy ñëw ba nag ni ñoo ngi ci di waaj, di dem ak a dikk, di jënd luñ ci war a def nañu di ko def, ngir bëgg lépp yéene juñ ci am daal. Moom yéene jëm ak jëf ci ñoom la moom lañ boole, ngir bëgg nu mu gën a jage rek, mu gën a baax. Waaw, sama mbokk taalibe yi ci ginnaaw yëpp ñoom ñoo ci nekk. Tey nag mooy kii bi, mooy tàmbali programme bi, mooy wàllum xéwal yi lañ ci lañ nekkoon ni di defar. Suba nag incha Allahu rabbi ci la ñuy dalal sëñ bi. Tey jii sax am na mag ñu ko jëli, waaye tey moom dañoo bàyyi mag ñi ñuy dalal sëñ bi, ndax ginnaaw kilifa moom kilifaa koy dalal, te ñoom ñooy magi dëkk bi.
Léegi nag ñun ñoom ñoo ngi nii ci xidma gi di liggéey ngir bëgg lu jagal bis bi suba.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di rafet lu baax a baax seen teewaay fii si Touba Madison. Xanaa ñu am mbégte bu baax a baax a baax, wax di Yàlla, ndax loo xam ne ñu ngi ko doon séntu ay ati at depuis ñu nekkee Sénégal ñu koy séntu. Ren suñu borom dogal ko, sëñ bi war fi egsi def kon Bamba Day, kon ni ko New York defee, Atlanta ak yeneen dëkk yëpp. Suñu borom jagleel ñu ren ji ñun waa Madison ñu koy def. Mu nekk mbégte bu baax a baax a baax. Ngeen fekk ñu nii si waañ bi, maanaam ñu yor wàllum lekk geek organisateur bi. Wax dëgg Yàlla, gaa yëpp ñëw jàpp si bis bi. Nekk bis boo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, fierté murid yëpp la, mais fierté jullit yëpp la, wax dëgg Yàlla, parce que lu toll ne Bamba Day ñu koy defee fii si Amérique, Yàlla dogal tey ren état bi di Madison ñu fekkee ko, kon dañ si am mbégte bu baax a baax di Yàlla, di ñaanal sëñ bi na egg ak jàmm, ñu teerto ko jàmm. Mboolem ñu fi ñaan tamit, Yàlla nag suñu borom nangu, suñu borom gën ñoo jàppale ñëpp, yombalal kayit yi, yombalal wàllu dem beeg dikk bi. Lii daal, wax dëgg Yàlla, maanaam xol yëpp a fees, wax dëgg Yàlla. Boo xoolee ñun ñëpp ñoo bokkandoo, nekkandoo, di kafandoo, di reeyandoo, mbégte la daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di sant bu baax a baax, di wax alhamdulilah. Comme que suba la Bamba Day bi, daanaka sax amuñ lu bëri lu ñu wax, ndax jëwriñ ñi daanaka ñëpp wax nañ ba pare. Ñun moom sëñ bi ay ndongo lañ rek, ay taalibe lañ ñoo xam ne ñoo féete si waañu, di nekk si liggéey bi, di jàppale. Comme que bii mooy première édition bi, ñu ngi ñaan suñu borom ñu def ko fi ay at at yu bëri te fekk ko si jàmm te tal ko.
Man laa Xaadim Jaañ Baye Fall, di santaat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine wal Mouridaat, di wax ni nag li nga xamante ni tey moom la ñuy def muy gàttandu Serigne Mamor bu sëñ Mortala, loolu dafa nekk loo xam ne taarix bu yàgg la ci jamono, ndax déggoon naa mag ñuy wax ni fii di bitim réew ñu koy wax Amérique, Cheikh Ibrahima Fall noonu na tuddul Amérique, ay murit la tudd. Kon nag bu ñu demee ba Serigne Mame Mortala ibnu Xaadimul Xadim daan fi ñëw, te nasaraan bi nga xamante ne ñoo jàppoon Serigne Touba yóbbu woon ko si géej gi, tey ñu dem ba dellusiwaat fi nga xamante ni mooy fi nasaraan yi nekk, ñu fi taxawal bisu Cheikh Bamba Xaadimul Rasul. Loolu day wane ni Serigne Touba liggéey bi mu liggéeyaloon borom ci géej gi, suñ borom fay na ko loo xamante ni bii ñun suñu xol lott na ci di ko tudd, ndax Serigne Touba mooy ki nga xamante ne bii dafa taxaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko liggéey bu wér bu sell, ba suñ borom fayee ko li mu ko fayee. Ndax li nga xamante ni moom la Serigne Touba jëkk a am te mu ko doon wut ci liggéeyam bi mooy Touba li abdul muridin saadixin lahuma bi xidmatin aw bi hubbi aw hadiyaati. Loolu bi ko Serigne Touba wutee ba noppi, daf ko jébbalaat taalibe yëpp, ànd koog muritam ba Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ndax bi mu demee ci géej gi ba ñëw, woo na magi taalibe yëpp, kenn ku ci nekk mu la laaj loo bëgg ñu defal la ko. Ba àgg ci Cheikh Ibrahima Fall ni ko: Cheikh Ibrahima, suñ borom nee na loo gisatu lu nekk yaa ko moom. Mu ni ko: wëlbatil ma sama mbari bët ba bu mu gisati ku dul yow Xaadimu Rasuul. Kon Cheikh Ibrahima bëggul woon kenn ku dul Serigne Touba. Kon buñ dee ay tuutànk ñëw fii ci réew mi di dund Xaadimul Xaadim, war nañoo dox ci doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall, te moo di ak taalibe. Ñu gën a xamaat ni fii ñu nekk Touba la, ndax Serigne Abdou Lahad Mbacké dafa wax ni murit bu mën di doon te dëggal, foo mën di nekk rek foofa ak Touba la ci yow. Kon nag fii nu nekk Touba la, nanu fi dox na nga xamante ni nan la ñuy doxee ci kanam Sëñ Muntaxa, nañ fi dox doxin waa nga xam ne moom lañ dox ci jumaay Touba. Ndax kenn ku ci nekk kat boo demee ba Màkka doo genn xebla goo jublu lu dul ci Kaaba ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye faneen foo dem fu nekk di nga laajte penku ak soowu. Kon nag fii nu nekk ñun, fu nu mën di diir rek nanu diir ci Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul, te xam ne bi muy ànd ak tubaab yi di dem ci géej gi booba mel ni moom kott la woon. Kon tey bu nu demee ba ñëwaat fii ci biir tubaab yi di fi taxawal bisu Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul, delloo njukkal Cheikh Ahmad Bamba la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Bichri TV, di ñaan suñu borom mu gën a dëgëral média bi ba fépp fu ay média di yegg rek Yàlla na foo waxee foofa ci barke Xaadimul Xaadim. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax.
ملكت بفضل الله ما كان يسار.